Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu teewaay bi tey, di leen sant yéen ñu ñëw nii tey pour wane suñu gox bi nu mu mel. Rafetlu nañ loolu trop, macha Allah. Waaw, gis nañ ni 3 fan yi ñu jot a génn, ndox bi bëri na trop trop ba indi jafe-jafe ci koñ yu bëri, rawatina fii nii ci Fass Kounoune. Ndox bi bëri na fi trop, mais ñun ñii jeunesse bi bàyyiwuñu suñu loxo parce que jug nañ pour liggéey si loolu noonu, ànd si ñun ñëpp liggéey. Liggéey bi nu muy demee, balaa ñëpp di ñëw di ñu jàppale, ñun ñoo war a mën a jàppale suñu bopp, parce que bu ñu liggéeyee lii, woo journalistes yi ñu ñuy wone, ñu xam ne ñun ñu ngi liggéey, bu ko état bi gisee kat dina xam ni kat xale yi nekk fii nii am nañ motivation te bëgg nañ liggéey seen koñ, kon dinañ ñëw jàppale ñu. Parce que gars yi lu ñuy wax rek, la ngay liggéey balaa nit ñi ñëw di la jàppale. Moo tax ñun jeunesse bu nekk fii nii Fass Kounoune, ñun commencé nañ liggéey bi d'abord avant keneen di ñëw. Waaw, gis nañ ni autorité bi ñoom defaguñ teew fii nii pour ñëw xool situation dëkk bi nu mu demee. Ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw ci dëkk bi xool, ndax bu ñu xoolee fii nii xam ni fii am na problème yoo xam ne bëri na, yoo xam ne ñoom war nañ koo mën a lijjanti. Autorité yi daal soxla leen fi, nañu ñëw jàppale ñu, waa dëkk bi sonn nañ torop. Loolu man maa koy lancé pour jeunesse bii nii nag fii nii ñëpp, nañ ñëw jàppale ñu ndax soxla nañ ko. Waaw, président Macky Sall ou bien son excellence monsieur le président Macky Sall, ñu ngi koy ñaan bu jotee ci lii mu ñëw jàppale ñu, parce que ñun sonn nañ trop. Autorités yi gisaguñ leen, muy monsieur le maire ak n'importe ak kum ci munti doon, ñun gisaguñ ci kenn. Te ñaan nañ leen ñu ñëw jàppale ñu ndax ndox bi bëri na fi trop. Waaw, loolu moom soo ma ko laajee dinaa si sawar kontaan te tam danoo si sawar wax sax, ndax loolu moom question bu ma neex lay doon, parce que madame Ndiaye ñuy wax la Linguère, moo nga xam ne moom moo dirigé fii nii li ñuy wax calebasse de l'émergence, moom jàppale na jeunesse bu nekk Fass Kounoune, macha Allah, ba ñun ñii xam nañ ko. Moom bàyyiwuñu ci lenn, muy ci plan yi yëpp madame Ndiaye mu ngi ñu siy jàppale, mu ngi ñuy jox xalaatam, mu ngi yëkkati xaalisam du ñu jox. Bëggu ñun xale yi ñu nekk fii nii ñu am jom, nekk ay xale yu ñeme liggéey. Moom loolu mu ngi koy def si ñun te loolu rafetlu nañ ko trop, macha Allahu rabbi. Mention spéciale à madame Ndiaye. Waa des fois gars yi dañuy naan politiciens yi dañuy ay waxu caaxaan rek la ñuy wax, mais madame Ndiaye yamul ci wax kase. Madame Ndiaye lu muy wax ñun ñu ngi koy gis, kon kooku mën nañ am confiance ci moom, jàpp ne bokkul ñi nga xam ne dañuy politique ñu yamale ko ci wax kase. Moom mu ngi wax, mu ngi jëf te mu ngi ñuy jàppale. Waaw, yeneen politiciens yi mën nañ jël exemple ci moom, ndax moom mu ngi liggéey, ndax ñun dëkk bii nii ay wax kase taxul mu jëm kanam, dëkk liggéey mooy tax mu avancé. Yeneen politiciens yi bu fekkee lu ñuy def wala bu ñu jëlee exemple ci madame Ndiaye, ñoom dinañ xam ni comme dëkk bi dinañ ko war a mën a lii nii développé. Ñu ngi woo politiciens yi ñu jël exemple ci madame Ndiaye. Waa ñu boole seen doole ñoom ñëpp, ñu ñëw ñu liggéey Sénégal, parce que Sénégal ay wax liggéeyu ko, jëf moo koy liggéey.